Jëf mbokk internet yi ñu topp ci Dakar Live, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci diwaanu Mbour. Lakk bu metti bi nga xam ne moom moo fi am fii nga xamante ni moom mooy 11 novembre, ñu taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Aïcha Diallo, moom itam muy doom, mën naa ko wax, ci ki nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam ci lakk bi. Aïcha, maa ngi lay nuyu, di la jaale, di la masawu. Ndéem nag wax bi metti na ndax sa xol neexul ci dëj nga nekk, waaye da ngay bësanteeg sa xol rek nga jàkkaarloog. Aïcha, maa ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Aïcha, li fi am metti na, juróom benn doomu aadama ñàkk seen bakkan ci lakk bi nga xamante ni moom moo am. Ñu bëggoon a xam tey lan nga bokkee ak ñi ci ñàkk seen bakkan.
Ñi ñàkk seen bakkan, maa ngi ñoom ñoo bokk. Sama yaay la. Amaana su ma nee sama yaay la, sama lépp la, ndax man maa ñàkk. Moo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Bu may xale moom lañ ko may. Taawam bu jigéen daanaka man maa ko yar bu muy xale. Taawam bu góor maag moom benn at lañu magantee. Taawam bu góor sama yaay la ko may.
D'accord, tey lakk bi am, lakk bi bi muy am ban heure la am ak kañ la?
Mu ngi am dimanche aux environs 4 heures, parce que borom mayga bi ba 3 heures du matin mu ngi fi. 4 heures du matin sama yaay magam bu jigéen woo ma, ma génn, ma ne heure bi sama yaay woo ma du jàmm de. Si laa ko rappelé, mu ne ma sa néegu yaay moo ngi tàkk. Si laa jëlee taxi ñëw. Moo ñëwee aux environs 5 heures si la police nekk sur place, fekk sapeur bu muy ñëw fekk fay nañ ba pare. Amaana mënuñu wax lan moo ko causé, ndax wax yi bëri nañ. Ñii di naan courant la, ñii di naan doomam bi de. Yàllaa xam, Yàlla rek a xam, ndax Yàlla su soxlaa jaamam kenn mënu rëcc. Yàlla moo waxoon ni que moo jur njabootam, te bis bu ñuy faatu ñoom ñooy àndaat. Nañ ñu dimbali rek, mënuñu nekk suñu nekkar, ku nekk di wax lu nekk. Dañuy xool seen digganteeg Yàlla, parce que kenn su ñoom rëccul. Muy man mii taxaw sax mënu ma leen wax lii moo causé lakk bi. Yàlla suñu borom moo xam ak ñi fi nekkoon, kenn xamut. Nañ ñu dimbali rek, bàyyi wax yi ñaaw yi ñuy wax, parce que am na loo xamante ni Yàlla su ñëwee, ñu ñoo gëm Yàlla, gëm nattu, te Yàlla moo ñu ko joxoon, ñoo ko jëlaat, ñu ngi ko koy sante. Amaana metti na, mais dañuy muñ.
Ñi faatu ñëpp moom moo leen jur.
Moo jur ñëpp.
D'accord, juróom benn personne lañu ko.
Lépp lu mu am ci àdduna, njabootam yëpp la yóbbaale, ñëpp.
Loolu metti na.
Lool, mais dañuy gëm.
Noo leen koy dundee yéen fa yéen ñi nga xamante ni yéen bokk ci famille? Parce que ñu ci bokkul rek dañuy toog, mbir mi daf ñuy metti, tey si dañuy am sax naqaru xol, mais yéen ñi nga xamante ni yéen a ko gën a jege.
Ñu ngi koy dundee dund bu metti, mais nag dañoo am yàqin, ndax Yàlla suñu borom su la tegee natt, gëm ko, doyloo ko, ndax soo ko doyloowul rek sa ngëm-ngëm si borom dafay yàqu. Te ñun dañoo gëm borom bi, Yàlla moo ñu ko joxoon. Metti na, damay toog di ko xalaat, pour ma jooy sax mënuma jooy, parce que man maa ñàkk, parce que man moo nekkoon sama lépp. Damay jekk saay di tourner sax di woo nit di ko naan diw diw diw, parce que sama yaay la. Su ma ñëwoon si wetam laay toog, waaye Yàlla moo def li gën, te ñoo ngi koy sant. Mënoon na gën a metti, mais ni mu ko defee nii sant nañ ko, moom moo ko sañ, keneen sañu ko. Jërëjëf.
Xol bi neexul, gis ngeen ni nga xamante ni noonu lay waxee. Bëggoon nañu sax question yi gën a bari, waaye Aïcha xol bi neexul, wax na ko léegi, nee na tey li nga xamante ni moom la am nii dafay bësante ak xolam rek daal di wax. Voilà, yéen a ngi gis Aïcha, fii moo nekkoon salle bi, moo nekkoon fii, moo nekkoon.
Fii moo nekkoon salle bi, fii moo nekk chambre bi.
Tëdd ak njabootam yëpp.
Déedéet, moo ko njabootam ñëpp tëgguñu foofu. Moom foofu la doon nekk, la doon lal fii matelas. Sama frère bu góor bi parfois moom mooy tëdd fee, mais mbirum Yàlla daal.
Keneen ku góor ki ñu wax ni moo ci mujjee faatu, kooku doomam la.
Kooku mooy taawam bu góor, mooy Mamadou, moo topp ci man. Maa moom benn at lañ màggante, ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp.
Dégg ngeen ni ko Aïcha waxee, muy information bi gën a leer, parce que moom mi nga xamante ni moom moo doon wax, moom moo ko jur, noonu lañ ko mën a waxee, ndax yaayam ak ki nga xamante ni moom moo faatu ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk nag vraiment kon yow, voilà, mu ni ngeen koy gisee noonu. Voilà, yéen a ngi gis li nga xam ne moom mooy chambre bi. Gis ngeen chambre bi, lii nga xamante ni moom ngeen di seen moom mooy armoire bi, nekk ay yére yoo xamante ni moom la ñu ëmb teg fii, muy armoire 3 battants wala 4 battants laa mën a wax. Gis ngeen lépp lakk na, lépp lakk na, lépp yàqu na. Waaye li gën a am solo Wala li gën a metti mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Méttiwaay bi foo ko natt weesu na ko. Gis nga Moussa, gis nga ci kaw te li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom moo nekk ci kaw bois la. Bu bois bu xasee jàpp rek, Moussa, jeex na. Yeneen gis ni lépp ay dénk la. Voilà, mu nekk wax dëgg neex Yàlla accident bu méttee métti, comme rek li nga xamante ni moom la Aïcha wax. Nee na ñoom nu ñu wax jamono ji ndax seen xol dafa neexul, ndax li ñu dund ci bés yi ñu génn nekk na lu metti. Waaye nag Yàlla ak dogalam, te itam bu dogalee nangu rek la ñu am droit def. Chambre bi moo nekk chambre bi nga xam ne moom la seen yaay doon fanaan. Yéen a ngi gis lal yi, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy bagage yeeg yooyu. Fii nga xam ne fi la photo yi nekk, fii mooy salle bi nga xam ne fi la tout tànk yi daan tëdd, maanaam juróomi xale yi si ñàkk seen bakkan, ñoom ñëpp fii la ñu daan tëdd. Ndeysaan, jamono ju metti, ku sañoon da ngay am kër gu yaa, sa doom ku ci nekk daal di am benn nekk, waaye Yàlla suñu borom nii la ko dogalee. Voilà, appartement bi moo nekk ni ngeen di seen. Fii mooy salle de bain bi. Waaw, foofu waaw. Ayca ñu dem xool yeneen. Jamono ji ndax seen xol dafa neexul, ndax li ñu dund ci bés yi ñu génn nekk na lu metti. Waaye nag Yàlla ak dogalam, te itam bu dogalee nangu rek la ñu am droit def. Chambre bi moo nekk chambre bi nga xam ne moom la seen yaay doon fanaan. Yéen a ngi gis lal yi, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy bagage yeeg yooyu. Fii nga xam ne fi la photo yi nekk, fii mooy salle bi nga xam ne fi la tout tànk yi daan tëdd, maanaam juróomi xale yi si ñàkk seen bakkan, ñoom ñëpp fii la ñu daan tëdd. Ndeysaan, jamono ju metti, ku sañoon da ngay am kër gu yaa, sa doom ku ci nekk daal di am benn néeg, waaye Yàlla suñu borom nii la ko dogalee. Voilà, appartement bi moo nekk ni ngeen di seen. Fii mooy salle de bain bi. Waaw, foofu waaw. Ayca ñu dem xool yeneen. Jamono ji ndax seen xol dafa neexul, ndax li ñu dund ci bés yi ñu génn nekk na lu metti. Waaye nag Yàlla ak dogalam, te itam bu dogalee nangu rek la ñu am droit def. Chambre bi moo nekk chambre bi nga xam ne moom la seen yaay doon fanaan. Yéen a ngi gis lal yi, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy bagage yeeg yooyu. Fii nga xam ne fi la photo yi nekk, fii mooy salle bi nga xam ne fi la tout tànk yi daan tëdd, maanaam juróomi xale yi si ñàkk seen bakkan, ñoom ñëpp fii la ñu daan tëdd. Ndeysaan, jamono ju metti, ku sañoon da ngay am kër gu yaa, sa doom ku ci nekk daal di am benn néeg, waaye Yàlla suñu borom nii la ko dogalee. Voilà, appartement bi moo nekk ni ngeen di seen. Fii mooy salle de bain bi. Waaw, foofu waaw. Ayca ñu dem xool yeneen.